Yeah, guy, what you do, what you good? The king, the God, the fucking Hall of Fame, Lord West. Gars yi, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Dal jàmm sur ma chaîne YouTube West Show TV, comme ni ñu koy faral defee chaque fois.
Bëri enemies yu ma bëgg it, yeah. Amatuma time fu ma switch fii, yeah. Def ay sacrifice am si bénéfice, moo tax mi gën sori yenn nit, but I will never die alone. Ubbi bët yi chargé sa.
Ok gars yi, let's talk about hip hop, let's talk about music. Maanaam lu gën a technique li tax ñu naan chronique. Déggal rim boobu waaye, parce que temps yi nag dama gis ni carrément lampe yi ni mu tàqee nii si ñun, noonu la faare tàqee si li nga xam ne moom moo di chroniqueurs yi quoi. Temps yi ay VIP chroniqueurs yi ñoo ëpp hype artistes yi. Lu garaaw laa lay tegal nii. De ce fait, gars yi, dañuy ñëw wax si Ngaaka Blindé, son mu tuddee Metti nii, déjà avec un refrain absurde quoi. Maanaam refrain, temps yi gis naa ne musique Sénégal dañ commencé comp li nga xam ne moom moo di refrain bi. Ma si shout out aussi tamit ki nga xam moom moo di Authentique Zeus, parce que def mu def son boobu noonu moom ak Kaaw Prip Dip Cëk, depuis ñu am son boobu dañu am li nga xam moom moo di facilité refrain boo xam ni ça attire. Te refrain jamono ñu te ni waxoon naa ne bu njëkk moom mooy musique. Quand tu fais refrain bu baax, le reste ça n'a pas d'importance. De ce fait, man mi personnellement, ah, peut-être texte yi am na solo, day tax nit ñi xam lu bëri, mais jamono ñu toll musique du texte mooy jaay, mais musicalité mooy jaay. Beat bi dóob nga indi li nga xam ne moom moo di refrain bu saf, musique bu dem. Bu fekkee da nga bëgg mainstream, bu fekkee da nga bëgg a dem, jarul sax ngeen di dugg si mbalax. L'essentiel nga mën def refrain bu baax, am beatmaker bu taxaw, son bi structuré wu, nga mën a avancer. De ce fait nag, tey damay jël vidéo bi partager ko en trois parties: structuration son bi, wax si un peu si nga xam moom moo di beatmaker bi, ñu ñuy structuré aussi tamit clip bi, li ñu si joxe. Clip bi dafa dóob, dafa am lu bëri loo xam ne gars yi bëri bàyyi ñu si xel. Ba si clip bi sax dafa am ay tontu pic. Nga ñëw am li nga xam moom moo di pic yi nga xam ne sama waa ji lancé na ko les artistes. Man quatre artistes laa si gis, te dinaa leen wax la moo tax. Nañ commencé li nga xam moom moo di structuration son bi. Maanaam son bi déjà, il faut savoir que ni afro trap la, afro beat la. Maanaam loolu moom je crois que ni ñëpp xam nañ ko, te ku xam afro trap da ngay fàttaliku MHD. C'est normal que gars yi bëri ne son bi dafay xaw a ni rek selon MHD. Dafa mel ni nga ne drill. Drill dafa nekk benn musique boo xam ni base bi dafa nekk foofu noonu, mélodie yeeg mood yi ñooy changer rek, mais même chose la. Moo tax tey jii boo déggee son drill da ngay yaakaar ni son yëpp niroo, mais malheureusement bii xëy na afro trap la, mais son bi niroowul ak son MHD. De ce fait nag, fii ki ñu wax Momo Beats moom moo def son bi, je crois que noonu la tudd, moom moo def son wu Pocolero bu Matadi. MBT mu ngi ko doon wax. Boo nag bëggee comprendre lu bëri, dem leen si vidéo MBT, di ngeen ko mën a comprendre. Booy bi fii dafa indi benn genre diversité musicale, musique bu chaude la indi, musique dansante, musique discothèque. Mu nekk loo xam ne tamit nee naa la gannaaw Espresso laa ko gëj a dégg, musique boo xam ne da ngay toog discothèque di ko déglu, du nekk li nga xam ne moom moo di rap wala maanaam day mainstream. Loolu la booy bi indi fii nii si li nga xam ni moom moo di son bi. Dafa mel ni son wu King Baba. Loolu du son wu discothèque, son wu mbedd la, mais bii son wu discothèque la. Même fii boo ko tegee si disco yi, gars yi soxlaawu ñu xam lan lay woy, parce que musicalité baa ngi fa doon, musique baa ngi rëkk. Et c'est comment fi may waxee. Mais nag fii dafa am benn affaire bu grave boo xam ne daf si am, mooy maanaam structuration bi nga xam ne Ngaaka noonu la tegoo si kaw son bi. Ngaaka dafa ñëw ak li nga xam ne moom moo di deux mesures intro. Deux mesures intro mooy li doomu Yandé Codou bi ñëwee si li nga xam ni moom moo di vidéo bi. Deux mesures la maye. D'ailleurs même mu ngi shout out li nga xam moom moo di famille séeréer yi, mu ngi shout out Yandé Codou Sène, mu nekk icône boo xam ne Sénégal kenn du ko mës a fàtte. Lii rek dafa nice, clip bi lii rek jaay na ko. Nga ñëw am li nga xam ne moom moo di quatre mesures yoo xam ni pré-refrain la. Attention, Sénégal dafa nekk am benn structuration boo xam ne son yi moom lañ ko mës a xamee. Moo di lan? Moo di couplet, moo di refrain, couplet, refrain, couplet. Soit nga refrain wala doo refrain, wala nga def li nga xam ne moom moo di couplet, refrain, couplet, refrain, son bi jeex. Loolu moo nekk li nga xam moom moo di structuration wu rap Sénégal, moom lañ ko mës a xamee. Moo tax si commentaire bi maa ngi naan lii du pour structuration Sénégal, parce que ñun lii mosuñu ko woon am, mooy maanaam bu amee tamit bëriwul, parce que monde bi dafa am nu muy évoluer aussi tamit si structuration musique, te artistes yi dañ ko war a xam. Moo tax ma ne Ngaaka fii dafa ñëw ak intro, deux mesures, quatre mesures pré-refrain, quatre mesures refrain, mu doog a dugal li nga xam ne moom moo di couplet 16 mesures bi. Bi couplet bi pare nag, Ngaaka daf si ajouté benn affaire boo xam ne dafa rare, maanaam ñi koy utiliser bëriwuñu. Am na de, c'est normal de, ñi koy utiliser mooy maanaam dugal foofu noonu bridge. Lan mooy bridge? Bridge mooy pont, mooy mu jëlee benn son benn côté yóbbu ko ci beneen sens wala yóbbu ko ci beneen mood.
Sénégal, pour ñi nga xam ni mbalax lañ leen yaree, moom ngeen xam, yaa xam rappeur nga xam lépp. Tey jii nii boo daan déglu mbalax, en certain moment day nekk benn partie boo xam day linéaire, ba benn moment nga gis li nga xam ne moom moo di son bi am lu ñu woowee reprise, ñu dugal li nga xam moo di tamay rëg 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 rëg. Loolu mooy li nga xam moom moo di bridge, mooy pont bi ngay jëlee benn son si benn stade bu linéaire, nga yóbbu si beneen moment boo xam day gën a chaud wala day gën a am ambiance. Loolu mooy bridge. Fii nag moom dafa dugal li nga xam ne moom moo di bridge si début bi, mu ñëw indi li nga xam ne moom moo di refrain, ñëwul ak pré refrain de refrain la ñëw laal, dugalaat li nga xam ne moom moo di douzième couplet, deuxième couplet bu 16 mesures, indiwaat beneen genre bridge, dugal li nga xam ni moom moo di pré refrain, refrain, son bi jeex. Maanaam structuration boobu la. Bu fekkee da nga bëgg a def deux couplets, bu fekkee nag da nga bëgg a def benn couplet, da ngay ñëw li nga xam moom moo di intro, def li nga xam ni moom moo di pré refrain, refrain, couplet, bridge. Bu la neexee mën nga ko si bañ a def, nga defaat pré refrain, refrain, son bi jeex. Mooy comme genre style son Cagoulé bi. Gars yi, loolu mooy musique en fait. Looloo tax ma def li nga xam ni moom moo di commentaire boobu noonu. Ñu dem si li nga xam ni moom moo di deuxième partie bi. Deuxième partie bi mooy partie vidéo bi. Si biir vidéo bi yaa ngi gis benn affaire boo xam ne dafa ma touché trop, mooy maanaam plan de séquence. Vidéo bi kan moo ko defar? Ki nga xam moom moo di Sele VFX. Sele VFX, ku ko xamul, moom moo defoon Soxor bu Omzo. Mu nekkoon benn clip boo xam pour man moom moo nekkoon meilleur clip de l'année jamono jooju noonu. Moom moo def bu Astar Mito, moom moo def Lu yàqu yow la bu Samba Peuzzi, moom moo def Rappel bu gàtt bu Elzo Jamdong. Kon saa waa ji jamono ji, année bii nii, il est le producteur le plus productif, moom ak Black Retina ak Mao Sidibé. Mais bu fekkee ki gën a productif moom, wax dëgg fa Yàlla, ki nga xam ni moom moo di Sele VFX la. Kon année bii moom, man personnellement, su ma doon joxe meilleur réalisateur, moom laa koy jox. Mu def li nga xam moom moo di plan de séquence, mooy Ngaaka bi muy naan affaire de juge, da ngay gis si ginnaaw dafa am benn rideau boo xam ne dañ ko fa teg, tegal ko benn table boo xam ne mu ngi si kanam. Mais foofu dafa am benn faux raccord boo xam ne moom laa koy souligner, moom rek laa gis comme genre négativité si vidéo bi. Foofu noonu, balaa ngeen di présenter li nga xam ne moom moo di effet surprise bi, chorégraphie, mooy fecc yi nga xam ne ñoom fecckat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk si ginnaaw, mënoo leen ko woon wone avant. Mooy maanaam plan de séquence bi dafa waroon commencer continuer ba Ngaaka taxaw wax li muy wax ba pare. Après nag affaire bu génie boobu ngeen def, xëcc techniciens yi ñoo xëcc du fond vert, xëcc li nga xam ne moom moo di rideau boobu noonu ak banc boobu noonu. Moment boobu nag ngeen di am li nga xam moom moo di effet de surprise boobu noonu bu chorégraphie bi. Xaw ma ndax seetlu ngeen ko nag. Bëgg naa nag Sele, gars yi itam dem leen, animateurs yi benn liggéey noonu, dem leen si vidéo maker yi, ñu leen di expliquer un peu vidéo bi nan lañ koy defee quoi. Ñu ñuy am émission, bu ñu defee chronique, après ñuy am benn retour quoi. Def naa loolu, bu ñu ko defee dina aider beaucoup gars yi xam rôle yi nga xam ne moom la vidéo maker di utiliser quoi. Sénégal lu par exemple clip bi na leer rek, na nice rek, loolu mooy clip quoi. Dafa am ay scénario yu si nekk. Mais bi gën a garaaw aussi tamit mooy fii da ngeen di gis benn genre plan boo xam daf ko utiliser. Boo leen xoolee ndibaa bi, parce que fii ndibaa bi la ñuy tontu, dinaa leen expliquer la moo tax ndibaa bi plan de séquence bu continuer la am, tandis que fii Ngaaka Blindé dafa def li nga xam ne moom moo di plan de séquence am li nga xam moom moo di camp contre camp. Contre camp mooy bi mu wane Ngaaka Blindé fan la jëm, camp mooy fi ñuy wane Ngaaka Blindé yegg na ba taxaw. Te loolu dafa am benn tontu boo xam ne moom la ñuy tontu, mooy Ngaaka Blindé pikul rek seulement si li nga xam ne moom moo di texte yi, dafa pic aussi tamit si li nga xam moom moo di côté image. Parce que boo leen fàttali ko ndibaa bi, ki nga xam ne moom moo di Aara, dañ ko teggil li nga xam ni moom moo di jeget bi. Foofu fii nag, contrairement Ngaaka Blindé, dañ ko jox jaget bi, mooy maanaam yow dañ la teggil li nga xam moom moo di ndombal tànk, léegi king bi man la tegal nañ ma genre king, mooy affaire yi nga xam ne king yi moom la ñuy sol, mooy genre manteau yi nga xam ne moom la ñuy sol. Effet boobu noonu la bëgg a joxe. Après nag mu bëgg leen wax ni carrément séquence bi nga xam ni plan de séquence bi nga xam ni yéen benn nit moo ko mën a jouer, man rek rek, ñaari nit ñoo ko joué seen clip boobu, man benn nit bi rek man maa ko joué quoi. Foofu loolu la bëggoon tontu li nga xam ni moom moo di gaayen bi. Y a aussi tamit beaucoup de trucs yoo xam ni gars yi mën nañ ko wax, surtout chorégraphie bi nga xam ni artistiquement Ngaaka Blindé indi na ko. Les danseurs ont été excellents, wax dëgg fa Yàlla. Dafa rare nag, parce que du ñuy wax aussi tamit si li nga xam moom moo di chorégraphie yi nga xam ni danseurs yi indi nañ ko, fecc bi nu mu ne ak rythme bi quoi. Malheureusement aussi tamit am na beneen point boo xam ne bëgg naa la ko wax, baa leen di recycler un peu aussi tamit li nga xam ni moom moo di image, maanaam da ngeen tegle un peu li nga xam ni moom moo di image yi quoi. Daf may rappeler un peu son Dip boobu noonu, musiba yi nga xam ne dañuy utiliser Kitana quatre fois pour mën ko to teg si kaw li nga xam moom moo di beat bi quoi. Tandis que mën ngeen gën a am li nga xam ne moom moo di ay plan, da leen def plan yu bëri pour ngeen gën a am li nga xam moom moo di choix. Bu loolu weesoo nag, gars yi nañ dugg si li nga xam moom moo di troisième partie bi. Troisième partie bi mooy pic yi nga xam ne joxe na ko déjà. Benn bi xam ngeen ko, bàyyi leen, xam nga bu seen carrière cangee ngeen di duul naan da ngeen di vague boobu, Dip moo ko moom, ñu ñëpp xam nañ ko principalement. Mais aussi tamit daf si xoosaale ki nga xam ni moom moo di Akbess, parce que boo xoolee jamono bi ko Dip waxee si li nga xam ni moom moo di plateau Vibe Radio, Akbess aussi tamit posté na li nga xam ne benn photo boo xam ni mu ngi naan les vagues sont finies, nañ delluwaat si liggéey bi quoi. Ça veut dire que ni Ngaaka Blindé boobu dafa mel ni dafa laal Dip, mais aussi tamit dafa xoosaale Akbess mi nga xam ne daf ko yàgg a sonal. Boo leen xoolee ki gën a sonal ak Ngaaka Blindé si arène bii nii, arène nationale rap bi, Akbess la.
Ah, pikaale aussi tamit ki nga xam ni moom moo di Dayza boobu, gars yi wax nañ leen ko, mooy xam nga Tacko Fall bu njoolee, xam nga lu mu njool njool bu tiimee pañe bi day téen. Yooyu yëpp yaa si diba bi boo koy laaj, xam nga FC comme ni ko Malathion dëmm bi waxee, loolu moom cool quoi. Mais dafa am gars yi koo leen fàtte, dafa am koo leen fàtte si li nga xam moom moo di piki, moo di kan? Moom moo di Gaston. Fii dafa pik li nga xam ne moom moo di Gaston, parce que boo leen rappelé woo Gaston bu mu génnee li nga xam moom moo di son bi kuy king fii ay kingu daya fi ne, je me rappelle bien de ce son drill boobu noonu nga xam ne indi woon na ko fi style old school. Mais aussi tamit dañ ko investi si benn plateau boo xam ne mu ngi naan Dip mooy king bi. Moo tax mu naan kan instant nii bi muy naan dama këf li nga xam ne moom moo di jaare, ñu bëri di siisu, moom dafa këf li nga xam ne moom moo di trône bi, moo tax gars yëpp di siisu quoi. En tout cas gars yi, loolu moo nekkoon vidéo bi. Chronique yaa ngi nii, les chroniqueurs sont là, VIP yaa ngi ñëw samedi incha Allah, ñu def benn chronique pour Galsen Hip Hop Awards. Affiche bi dina ñëw, toog leeg can rek. Ñun moom ñu ngi fi moom, ku ñu jéem a wàcce da ngay sonn parce que ñu ngi si kaw quoi. Dafa mel ni ay figurants yu bëgg a jouer rôle li nga xam ne moom moo di protagoniste. Gars yi nañ bàyyi la ñuy def waaye King West la woon ak yéen gars yi, wasalaam.
Ñu temps bi bàyyi ñu nekk suñ bopp. After boy nañ la call boo bokkul suñ gang, munoo nekk suñ bokk. Kon demal nga toog ndax toujours nga keeb te bàyyi ñu la xel game. Bàyyi ma nekk sama bopp, bàyyi ma ne sama bopp yaa parce que nekkoo suñu mbokk. Grr pow pow yaa.